Loolu yëpp dara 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 daawu leen ci fekk. Ñii nag biñ ñëwee, muy le président Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, mu mel ni ki ñoom ci seen jëmmi bopp nag, ginnaaw bi ñu ñëwee indi li nga xam ne moom mooy rupture, dafa bëri ci loo xamante ni ay changement la ci li nga xam ne moo nekkoon doxalin gi nga xam ne Macky Sall daana ko doxal. Looloo waral nag jàpp gu mel ni mbàccam gerte, ndax ñu bëree bëri wax nañu ba dugal seen bopp. Li tax ñu woo leen, ñoom ñoo ko def, parce que dañoo wax ba wax lu waxuwut ci li nga xam ne mooy pénc mi, ñu convoqué leen. Waaye nag ñu bëri si diabolisateurs yi ñu ngi diaboliser di wane ne régime bi dafa ñëw pour indi fi li nga xam ne mooy installé fi li nga xam ne mooy dictateur, moo waral jàpp gi mel ni mbàccam gerte. Waaye nag pour Daouda Mine jàngalaat leen ne kat nag démocratie mayut la ba ngay wax lu la neex wala ngay def lu la neex. Looloo waral mu ñëw indi lii nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu liberté de opinion. Waaye mu mel ki yemuñ ci loolu ba tey, dañuy dem seetiwaat beneen vidéo boo xamante ni moom Daouda Mine jëmale na ko ci ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté, ci wax joojee nga wax ba tax bi mu wax ba tax ñu teg ko li nga xamante mooy loxo. Mu mel ni que tey jii loolee indi na si beneen leeral bu am solo. Ñu ànd ñu dem déglu ji li nga xamante moom mooy Daouda Mine ba tey. Wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV.
Boo jëlee kaaw bi fi Dieynaba cité aussi, muy Adama Gaye, ñoom Moustapha Diakhaté.
Waaw, amul benn répression bu nga xamante ne mën na efficace à 100%. Moo tax dëkk boo gis am na ay kaso, dëkk boo gis am na ay kaso. Donc tey jii dañuy ay texte ñëw ne lii mooy li nga xamante ne le principe, c'est la liberté. Nit ñi am nañ le droit, am nañ la possibilité dund sans pour autant ñu sonal leen ci dara. Mais képp ku nga xamante ne jéggi nga charte, def nga lu nga xamante ne dëppawul ak yoon, dañ lay jël ñu génn la ci société bi, yóbbuwaat la ci prison pour yaraat la, socialiser la mën avant ñu lay dugalaat ci société bi. Maintenant, comme ni nga ko waxee, damay dégg ñu ne way tey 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 kii wax na lii, mais keneen wax na ko, voilà, te kenn def ko dara. C'est vrai, su ko xoolee foofu, lii nga xamante ne moom mooy am tey moo amoon ci Macky Sall, moo amoon ci Abdoulaye Wade. Donc foofu amul rupture. C'est-à-dire que tey ba tey jii da ngay gis ku nga xamante ne bu waxee ñu teg ko ci yoon, mais gis keneen ku nga xamante ne voilà, day déraper, kenn du ko teg ci yoon. Foofu noonu, wax dëgg Yàlla, am na lu nga xamante ne sooxe na fa te war nañ koo defaraat, parce que il faut pas que mu am deux poids deux mesures. Massamba mi bu waxee parce que ñu ñoo ànd, ma bàyyi ko mu wax lu ko neex. Ma Demba mais bu waxee ànduñu, ma teg ko ci yoon, appliquer la loi dans toute sa rigueur. Loolu mooy problème fondamental bi. Mais toujours est-il que wax dëgg Yàlla, Wolof da koy wax, xam nga, bokkuma ci moo gën du man kese. Voilà, te il faut que également nit ñi xam ne bu fekkee yow da ngaa def, tu peux pas dire que man def naa mais Chérif defoon na, kenn waxu ko dara. Non, non, ça veut pas dire que voilà, parce que Chérif def na, kenn def ko dara, yow da ngay def te dara du la ci fekk. Voilà, man defuma, amul benn lu nga xam ne mën nga ma ko toppee, loolu mun naa ko défendre. Mais de toute façon man def naa, mais bon, de toute façon je suis pas le seul. Chérif moo ko njëkk a def par exemple, voilà, mais kenn def ko dara. Loolu quand même, c'est pas comme ça que ça marche.
Est-ce que ñoom liñ def aussi jar na woolu ca yoon la wax liñ leen di toppee? Parce qu'on parle de diffusion de fausses nouvelles concernant Le doyen Adama Gaye ci décès ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Moustapha Ba.
Adama Gaye. Mamadou Moustapha Ba.
Waa, jar na boobu également, man du man maa koy apprécier, parce que texte yi ñoom ñoo wax que le procureur de la République moom moo am l'opportunité des poursuites. Moom mooy apprécier ndax jar na ma topp wala jarul ma topp. Man mun naa jàpp ni jarul ñuy topp, keneen mën na jàpp ni jarul muy topp. Procureur bi nga xamante ne moom la texte yi jox les prérogatives, nga dem boo demee ci code de procédure pénale, article 31, article 32 et suivant, jox ko prérogative yooyu, moom mooy apprécier ndax Daouda Mine mais taxaw ne di wax ca TFM wax na lu nga xamante ne jar na ma topp ko, xam nga, na lay ko pour défendre askan bi. Moom moo koy apprécier. Voilà, kële ne wax na lu nga xamante ne jàpp naa ne bon, amul solo, nañ bàyyi mu jàll. Loolu également moom moo koy apprécier. Mais toujours est-il que wax dëgg fa Yàlla, la justice, c'est une perception. Ñun ñëpp, appréciation boobu nga xamante ne procureur bi la koy def, am nañ possibilité ñun tamit ñu apprécier ko, parce que on est dans un état de droit. Donc jàpp nañ ne il faut que dans un état, bu ñuy appliquer ay loi, di appliquer ay règles, dañ koy appliquer pour tout le monde. Nañ koy appliquer ci yow mu yemamaay wala mu métti, nañ ko appliquer ci man également, nañ ko appliquer ci keneen. Là, je suis d'accord. Mais quant à dire que de façon lii jarul lii, lii jarul lii, lii jarul lii, du man maa koy décider, du yow yaa koy décider, c'est le procureur qui en décide, parce que moom lañ jox pouvoir boobu pour que mu def ko.
Jaaduwul ñu gindi ñenn ci Sénégalais yi nga xam ne peut-être dañuy wax ne dañu nekk ci wàllu démocratie, ku ci nekk am nga sañ-sañu wax li nga xam ne moom mooy sa xalaat. Donc loolu du jar ñu lay yóbbu ci kaso bi. Wala ñu war a mën a dikkaat ci article yi, gën ko xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi.
Waaw, loolu je pense que même boo demee assise de la justice bi nga xamante man participé naa ci, loolu génn na ci que ni il faut que ñu vulgariser les textes de loi. On dit que nul n'est censé ignorer la loi, loolu la texte bi wax. Mais tey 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 beaucoup de Sénégalais xamuñu Ay yenn seen àq ak seen yelleef, xamuñu sax li nga xamante bu ñu ko defee dara mën na leen ci fekk. Bëri na ñu nga xamante ne da ngay dem ni tribunal des flagrants délits, nga dem ñu juger leen ci benn affaire bu nga xamante ne foofu la ñuy doog a rendre compte que ni def nañ naka sudul noonu. Et peut-être avec le recul wala bu ñu xamoon, amaan na nañ ko defee doonuñu ko woon defee waat ba bay am ay tolof tolof. Donc je suis d'accord que ni loolu war nañ koo vulgariser. Mais tey bu ñu taxawee ci li nga xamante ne moom moo tax lii am nii, ñu jàpp ay consort, gis nga, on invoque la constitution en disant que moo joxe yenn liberté yi, mais cette même constitution là moom moo wax ne la souveraineté appartient au peuple. Loolu moo tax de temps en temps ñuy def ay élections, que ñun citoyens yi ñu délesté wu d'une partie de nos pouvoirs, daal di jël kenn ci ñun, daal di ko koy jox mu war a agir en non nom. Loolu mooy souveraineté. Mais tey képp ku nga xamante ne am nga fi doole, le président Abdoulaye Wade élire nañ ko fi, mu am doole. Ba à un moment donné nit ñi jëlee nañ ko fi. Le président Macky Sall, la même chose. Le président Bassirou Diomaye Faye élire nañ ko avec 54 %. Tey jii les députés yi nga xamante ñoom ñoo représenté Pastef élire nañ leen avec 54 %. Mais ñan ñoo leen élire? C'est des Sénégalais. Parce que boo jëlee Ousmane Sonko, nga jël Bassirou Diomaye Faye, benn xob lañ am, jeena ba benn xob nga am, man benn xob laa am. Mais ñun ñëpp ñun ñoo boole suñuy xob, daal di jàpp ni kii kat mooy ki nga xamante moom moo ñu doy pour que mu diriger ñu en tant que président public wala mu ñu représenter ñu fële nga xamante moom moo nekk Assemblée nationale. Donc nag il va falloir que ñu respecter Sénégalais yi, delloo leen li nga xamante ne moom la leen texte yi jox, que ñoom également ñu mën a choisir librement ña nga xamante ne ñoom ñoo leen diriger. Et bu ñu defee choix boobu également, ñu respecter seen choix ba baax élection ñëwaat, parce que Sénégalais kat wan nañ ko, wane nañ ko ni mën na ñoo fal, mais mën na ñoo folle aussi. Sénégalais wane nañ ko que ni mën nañ la fal, jox la tous les pouvoirs, mais bu fekkee ni la nga xamante ne moom moo tax yaakaar ba ñu amoon ci yow ba teg la fa, dem nañ ba gis ni yaakaar boobu tas na wala yaakaar boobu gisuñu ko, am nañ fulla bu nga xamante ne bu élection ñëwaatee ñu jële la fa, daal fay teg keneen. Te ñu loolu gis nañ ko fi ci taarix. Ñaata alternance lañ fi am, bal tàkkul, dara xewul. Pas plus tard élection yi passé, ñëpp magnifié nañ ko à travers le monde, parce que élection pacifique la, les Sénégalais savent choisir. Il va falloir qu'on respecte les Sénégalais ci domaine boobu quand même.
Mais Daouda.
Mu ngi noonu kon, mu nekk lu am solo. Mu mel ni ki kon am liberté pour wax warulaa mën a may ngay wax lu la neex wala ngay dem sax bay saaga la doy ni askan. Kon mu mel ni ki Moustapha Diakhaté mag la moo xamante ni mag mu yaruwut la, mag moo xamante ni mag mu tegg tegg ndawal la, boo xamante ni sañ a waxam yóbbee na ko mu wax ba dugal boppam, ndax saa su nekk mu dëkk ji xas sénégalais waaye di rey tëj waxam yépp doo si génne, mënoo si génne yii. Du wax te boolewu ci rey, du wax te boolewu ci jàpp tëj, du wax te boolewu ci saaga. Loolu nag suñu ko bàyyi woon mu jàll, kon day mel ni ci réewum anarchie la ñu nekk. Kon dafa jot sëkk ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice ak ministre de communication ñoom fulaak fayda taxaw ci ginnaaw bi ñu nekkee ci ginnaaw premier ministre ak nga xam ne moom mooy son excellence di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que réew dañ koy taxaw, réew dañu koy yor ci fulla ak fayda ba kenn ku ci nekk nga xam ne kat am na fu say sañ-sañ yem, waaye tamit am na keneen ku am ay sañ-sañam, waaye itamit du lu nekk lañ la may nga sañ a wax lu nekk. Kon mu mel ni ki leeral li nga xam ne moom la ci Daouda Mine indi amati na solo beneen yoon.